Mu ngoog, mu nekkoon dem si yàlla Pape Diouf. Pape Abdoulaye Der, maa ngi la koy wax léegi, bu ñu seetaanee extrait bi ba pare, dañuy dem jëli suñu naataango Aboubacry Ba. Aboubacry Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Grand, di la masawu, di la jaale Pape Diouf, nga xam ne yéen a nekkandoo woon Canal, doon des fois bokk yenn plateau yi. Tey jii, lan nga ñu mën a wax ci Pape Diouf, nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo tey jii, muy perte bu mag ci Sénégal?
Waaw, li may njëkk a wax mooy xanaa jaale sénégalais yëpp, mun naa wax sax xanaa africain yëpp, parce que Pape Diouf nekk na koo xam ne dimension am wone ngeen ko léegi, dépassé na Sénégal, dépassé na Afrique, dépassé na France, parce que Pape fait partie quelque part de l'histoire aujourd'hui du sport et de la presse même en général. Comme ni nga ko waxee, am naa chance bu mag, chance bu rëy, liggéey naa 5 ans ak Pape Diouf. Bi ma ñëwee Canal, puisque Canal la ñu bokkoon di liggéey, bi ma jógee Sénégal ñëw Canal, li ma njëkk a wax, daf ma ne booy la ma doon wax, mu ne ma: "Booy, xam naa la, xam naa fi nga jógee, xam naa li nga doon liggéey, mais dama bëgg nga xam ne léegi lépp li ngay mënti def nag, defatoo ko pour yow. Am na ñoo xam ne dañ lay xool, dañ leen la xoolee beneen bët. Fii yombul, ndaxte du sa liggéey kese kese, duñ ci yem. Bu baaxee dañu naan: ah, ndekete peut-être que Sénégal wala Afrique mën nañ fa former ay journalistes. Bu baaxul nag, dañu naan africain yëpp nii la ñu mel." Donc da nga am pression. Buñ la ko wonul sax, man dinaa la won pression, ndaxte sa réussite, j'en fais une affaire personnelle. Lii la ma Pape Diouf wax, te teggiwul benn yoon ci li ma wax. Chaque jour bu ñu amee occasion, mu gis ma mbaa mu bañ ma gis, parce que mu ngi moom Marseille la dëkkoon, man maa ngi woon Paris, mais chaque semaine dafa doon jóge Marseille ñëw di ñëw Paris. Daf ma jël, mun naa wax sax comme doom, ndaxte lu feeñ, lu nëbb, lépp loo xam ne def naa ko, yëg na ko, teew am na ci lum ci apporté. Pape indi na lu bëri bëri bëri, maxuma pour man de. Tey maa ngi wax ñu bëri, ay Ablaye Der, te ma koy nuyu, mu nekk ci plateau bi, mu ngi xam na ci li ma wax. Journaliste sénégalais yu bëri ku mës a liggéey Sénégal, France, journaliste sénégalais ku mës a ñëw France di fa liggéeyee wala ñu ñëw fa mission, war nga sant, delloo njukkal Pape Diouf, parce que li moom lu ci mën rek mës na ko def. Pape Diouf, maa ngi naan du Sénégal kese. Pape Diouf, am naa occasion ànd ak moom pays africain yu bëri, ba Tchad fi mu juddoo, ànd naa ak moom Tchad. Pape Diouf, fu mu mënti ñëw, da ngay foog ni yaa ngi ànd ak homme d'état. Respect ak considération buñ ko jox. Xam nga léegi mu ngi doon wax ci seen interview ngi bi ngeen teg, dañ ko jël modèle. Africain yépp a ko jël modèle. Bi mu doon wax léegi, da doon wax modèle les quartiers démunis, les quartiers nord de Marseille, mais li mu modèle boobu ñu wax, Afrique yépp a ko jàppee comme modèle. Cérémonie bu ñu mënti récompense, cérémonie précieuse bu ñu mënti organiser dans les capitales africaines, Pape Diouf mooy parrain. Ànd naag moom Gabon, Tchad, Côte d'Ivoire, fu nekk. Et à chaque fois bu ñu demee, ak considération bu ñu ko jox ak teral bu ñu ko mën a teral, daf may wax mu ne: "Booy, gis nga li ma la doon wax, à chaque fois on a toujours une occasion d'être fier du Sénégal." C'est ce que man Pape loolu la ma doon wax. Chaque fois daf may woon lu ñu def ba pare rek, mu woo mu ne ma: "Booy, gis nga li ma la doon wax." Chaque fois fu ñu mënti dem, am na débat wu Pape Diouf, fu mu mënti commencer, en tout cas mu mujj mu commencer Sénégal ak fu mu mënti commencer, mais en tout cas toujours ci Sénégal lay mujj, ndax ci ku bëggoon Sénégal foncièrement, dafa bëgg Sénégal, bëgg sénégalais, te wane na ko. Man mën naa témoin ci sama exemple bopp ak li ma vivre ak moom pendant 5 ans, mais ñeneen ak ñeneen, lépp ci comportement Pape Diouf, lépp ci liggéeyam, lépp ci doxalinam, lépp ci comportement au quotidien.
Daf koy delloo Sénégal, ndaxte Sénégal la bëgg. Dégg naa léegi grand laay jow di wax ci moom ak ñëpp ñi mënti wax. Dégg naa Youssou Ndour li ñu si wax. Pape Diouf lépp la bëgg ci Sénégal: sport, culture, presse, kilo ceeb ak loo lu Pape wax rek am na ci loo xam ne da koy jëlee delloo ko Sénégal. Donc su ma nee ña maa ngi jaal Sénégalais yëpp, c'est très sincère. Li ma sekk ak Pape nag, mun naa wax ne quelque chose c'est de personnel, de très profond. Mais instant bi nii may wax ak yéen, ak toute l'émotion qui va avec, benn mot rek laa bëgg jàpp, mooy jaal peuple sénégalais, ndaxte Sénégal yëpp moo perte. Afrique yëpp perte na, mais Sénégal moo gën a perte un grand homme. Pape était un grand homme. Maa ngi leen di jaal yéen ñëpp, di jaal tous les Sénégalais.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aboubacry Ba. Wax ji rafet na. Kaddu yi mu daanelee rafet na itam. Mu ngi koy jaale Sénégal gi yëpp, mais man dama ciy teg: du Afrique ak Sénégal yëpp lañ koy jaay, mais dañ koy jaal adduna bi. Adduna bi lañ koy jaay, parce que pas jaale, parce que Pape du woon paa bu Sénégal wala paa bu France wala paa bu Europe wala Afrique kese, paa bu àdduna bi la.
Moo tax man la l'équipe dañu résumé bu baax ak seen titre bi, voilà, notre pape. Donc paa bu
Te ku ci ne da nga ciy gis sa li nga moom.
Si li nga moom ak li nga seq ak moom. Aboubacry may ma koy nuyu di dëggal li mu wax.
Dëgg la.
Ku fa ñëw foofu en France liggéey fa en tant que journaliste, surtout ñoom ñi fa sanc sax toog fa, waxuma ñun ñi romb nga xam dañ daan ñëw di dem, ku ci nekk ameel nga njukkal Pape, ndax lu mën a yombal sa liggéey foofu rek def na ko. Ak dégg nga ni mu la expliquer ni mu ko taxawoo pour que benn yoon tubaab yi am fuñ ko jamee. Dafa am solo trop. Ak ni ñu doon wax ni mu doon taxawee ak représenté nit ku ñuul ki mu doon fier ci ba pare di ko sigil saa su ne ci kanamu ay nawlem, ay naataangoo tubaabam ci li ñu daan seq yëpp. Ñu bañ la jam ci dara vraiment. Ndax souvent, xam nga rek, mun nañ ñu am yu ñu daan reprocher ci liggéey beeg yu demee noonu, manque de rigueur wala nangam sangam, mais moom doonu ko woon nangu. Ba tax na boo yegsee, loolu la lay njëkk yabee. Boo jëflanteeg moom, toog waxtaan, muy interview ak lu ngeen mën seq, bu lay conseiller ci sens boobu tamit la lay conseiller. Da lay teg ci yoon.
Maanaam moom dafa am loo xam ne viatique la ko defoon.
Exactement.
Maanaam mooy boo nekkee ci kaw, ñëpp teg la ay gët, da nga war a xam nan ngay taxawee.
Exactement.
Da nga war a xam nan ngay taxawee. Boo xoolee extrait bi ñu teg léegi nii, mu ngi wax biñ koy auditionné ak yu demee noonu ci gestion.
Exactement.
Marseille.
Voilà.
Mais dégg nga ko bi mu wax, nee na policiers yi seen bopp dañoo dem ba à un moment donné.